Waaw, damay wax rek inna lillahi wa inna ilayhi rajiun, di ñaan Yàlla ak yonent bi ci baaxu Sëñ Tuubaa mu teeru ko, teral ko, xaare ko àjjana te yeexuñu. Baye Mandiaye Diong séq nañ lu bare bare bare, ndax fii daanaa fi ñëw ci ay waxtu yu nekk ngir ñuy waxtaan lu jëm ci dëkk bi. Am na ci yoo xam ne daana ma ci yónni, am na ci yoo xam ne tam daanaa ñëw ñu waxtaan ci, ndax bari na autorité administrative yoo xam danaan ñëw fii, même jamono Sëñ Blaat ba jamono Sëñ Saliou, ku fi mas a ñëw dees na ñëw dénk leen. Man bi ma mujjee mu andi naa fi ay commissaires yu bari ak ay préfet yu bari ak ay autorités yu bari yoo xam ni lépp lu ñu daan def ci dëkk bi daana ñëw ci Baye Mandiaye ci saalam bi waxtaan ci ak moom. Waaw, xamoon naan tam kilifa yu bari di ay xalif général de Mouride jaar fi jàll daanañ ko déglu. Mais li ma ci gën a ñor rek mooy da daan wax ni man li may liggéey su ma ci xasee dindi ab dund rek, li ci des lépp ci yoonu Yàlla laa koy def. Waaw, loolu moom daana ko def. Waaw, li may liggéey su ma ci mas na ma wax ni ma li may liggéey su ma ci xasee dund dindi ab dund rek, li ci des lépp ci yoonu Yàlla laa koy def. Loolu wax na ma ko ay yoon. Loolu mën nañ ci firndeel ni gis nañ mu def fi ay jàkka yu baree bari yoo xam daana ko tabax te daawul nangoo xam ku ko, daawul bëgg ku ko xam. Daana yor otom, sëfooram li may xam na ko, daanañ dugg ci otom nii rek dox ba mu yàgg mu gis benn jàkka boo xam ni leer na ko ne jàkka bi àggale wuñ ko, mu fexe dem toog yeggale ko, joxe fa ciment baag yëpp ba mu pare te ñu bari duñ ko yëg. Xam naa ni bis bi dana am ñoo xam ne la ñuy doog a xam ni Mandiaye Diong moo leen tabaxal jàkka, moo leen defal yu baree bari yoo xam ni am na ci yoo xam ne xam naa ko. Waaye nag li ci am solo rek mooy lim doon defal bi lim doon def lépp tey ji lay xam lan lay jariñ. Waaw, lan lay jariñ moo tax def ci nit ñi defal Yàlla la, defal Yàlla tam defal sa bopp la. Waaw, man biir na ma ni bu ko Yàlla fayee li mu def àjjana la jëm.
Nit ku tëju woon la, ku jafe woon a gis la, ku yomboon ay mbir la wala?
Non, du woon nit ku tëju, du woon nit ku tëju. Saad nag dafa organisé woon, dafa organisé woon. Boo ñëw ci moom daa nga jaar fi nga war a jaar. Soo ñëwee tam dana la déglu, soo waxee sa soxla dana la ko fajal ba te ñaar du ko yëg. Waaw, tëjul woon ndax fii lim fii ñëw bari na. Ah, man li ma ànd ak moom ci otoom bari na, li ma ko fekk Dakar bari na, li ma ay kilifa yónni ci ñoom ak mu yónni ma ci ay kilifa bari na, ci autorité kilifay diine ak kilifay aada. Waaw, loolu tëjul woon noonu. Waaye nag Yàlla baaxee woon na ko bis buy toog daana wut xaalis def ci poosam ngir di xaar waaye Yàlla. Waaw. Man mii di wax ak yow defal na ma, defal na ma, yëkkati na ba paay defal ma te bëggul ñaar yëg ko. Waaye tam yónni na ma ci nit ba taay defal leen ngir Yàlla. Gis naa ko tam mu tabax fi ay jàkka ki juma, maaw raxmati mi ci ndoxum Tuubaa lim ci def ak yeneen ak yeneen. Mat la nodd, ñoo ngi koy gërëm.
Bënn na forage yaakaar naa.
Jurul jeex, bënn na forage, def na yeneen ak yeneen yu bare bare def na ko fi daal yoo xam ni ngir Yàlla taxoon mu di ko def. Te loolu mën naa ko seede. Waaw, man mën naa ko seede ci moom, ndax seede dafa baax loolu ci lu mel nii. Tey li ngay seede day fekk mu xam ko. Doo ko seede ci puukare, doo ko seede ci lu nit ñi wax, waaye da nga koy seede te Yàlla tax. Xam naa daal jëfi ni jëf lu baax li mu doon def, su fekkente ne Yàlla dana fay jëf, moom dana ci am ba doyal. Ñu ngi lay gërëm yow ci sa taxawaay, gis nañ sa taxawaay baax, jërëjëf, merci.
Man maa ngi tudd Mourtada Sow, ab carreleur la. Baye Mandiaye Diong nag ku yomb a seere la te neex a seere. 2006 laa xamanteeg moom. Fii laa ko njëkk a liggéeyal ci këram gi ab salle de bain. Ginnaaw bi liggéeyal naa ko fi 27 jumaa yoo xam ne maa ko karo ci sama loxo. Jumaa ju ne mën naa ca ne duut baaraam ne la fii la ak fii. Am na yoo xam ne ci biir dëkk bi la ak yu génn dëkk bi. Yu génn dëkk bi gelongal ak sëñ Thierno gelongal ca la bokk, ak fu ñuy wax Caajaay, ak fu ñuy wax Rentaabe, ak fu ñuy wax Touba Batal, ak yaari Daqaaruk sëñ Cheikh Khady, ak Touba Madina ak sëñ Moustapha Absa, ak Dar Rahmaanu sëñ Fallou Issa Dieye, ak yu bëree bëri yoo xam ne nii liggéeyu ma ko. Moom ku yomba seere la, ku bëggoon lu baax la. Lim liggéey ci ay daara alxuraan nag bari na moom it. Jàkka ju ne ñaari am na daara. Internat bi mu mujj a liggéeyal sëñ Mountakha ma liggéey ko, karo rek 1000 mètres la woon karo sol. Xam naa ne daal wax ci moom yombut.
87 ba léegi maa ngi ànd ak moom. Waaw, mu may dimbali, tabaski moo ma koy jox. Xam nga ko xale bu toll ni man, mag bu toll noonu ay tabaski moo ko jox tabaski kam moo may jox, damay ko lu ne la day defal nit ñi. Dégg nga, ku baax, ku bëgg Sëñ Tuuba. Maanaam man li jàkka yi liggéey naa ci 21.
Waaw, liggéey nga ci, waaw. Ak ay bâtiment yoo xam ne da koy tabaxal ay jàmbur yoo xamante ne bokkut ak ñoom dara. Loolu daal laa xam ne moom.
Jàkka ji di ci noddu 20 at ma nekkoon di ñoo yor jàkka ji di ci noddu. Mboolem doomi Sëñ Tuubaa yi, góor ak ku jigéen, kenn ku nekk sàkk na ku lay wàccel ab kaamil. Man maa ko doon bind.
Doomi Sëñ Tuubaa yi.
Doomi Sëñ Tuubaa yi góor ak yu jigéen laa wax de. Ak Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Kenn ku ne wutal na ku lay wàccel kaamil bis bu set. Bu weer wee mu fay leen. Man maa ko doon bind.
Bis bu set.
Bis bu set ñu wàccel ko kenn ku ne ñu wàccel ab kaamil. Doomi Sëñ Tuubaa yu góor yu jigéen. Te ko loolu sëñ Mourou Moussa ba sëñ Mourtada mi caat mi.
La ko commencé.
Xam nga ñaata at la, waaye xam naa ne moom bari na. Lim ci def bari na ba ci Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam am na ko doon wàcceel.
Yonent bi.
Ak ndeyam ak baayam.
Ñi ko doon liggéeyal ci maçon yi laa bokkoon. Am na liggéey yu ma doon jox, daf ma daan wax naan bul wax man maa koy liggéey. Liggéey noonu na ma ay kër yoo xam ne ay néew ji doole. Am na benn waa ju nekkoon jam ñaajo, bu mosaan di taw day muur ay téereem. Bañ ko ko waxee man la jox, man la fa yebal ne ma ñetti néeg ñaataa koy liggéey. Ma wax ko mu ne ma bul wax ne maa ko liggéey. Ma liggéey kër gi ba mu pare jox ko caabi. Ak am na jàkk bu bi ma liggéey fii bii nii ci kër gii nii ci gannaaw këram. Ba ma koy liggéey neewoon na ma buñ xam ne man maa koy liggéey.
Nit ñi néew doole loo xam ci lu mu leen daan defal?
Li mu leen daan def moom, maanaam ñi fi new ñëpp xam, maanaam jëriñ na nit mu dem mu jëriñ ñeneen. Ndax da doon jël alalam moom bu xëyee boo gisee mu génn toog fii rek xamal ne tey yor na loo xam ne ku ñëw dana faj soxla. Man laa xam, yóbbu na ma Caajaay ma tabax fa juma, yóbbu na ma Rintaal biir Touba gii moom même juma ji, jàkk ji doon wax naan fi sëñ tu fi nekk Mbàkke, booy dugg Mbàkke nii fi sëñ bu mag bi doon toog, jàkk jooju boo demee jàkk sëñ Seex bees bi ko féete ne man maa ko liggéey boobu. Jox na ma liggéey naa jàkka yu bari.
Mbokk yi nag, di leen wéy di ñaan ngeen di abonné ci suñu site bi di senevision.com, te bu leen fàttee di bës cloche bi, mooy tax mu leen di man di signaler bépp vidéo boo xam ne dugal nañ ko ci site bi ngir ngeen man di topp suñu programme.